Waaw, xam nga moom waxal na ko boppam. Jësbul xulóob bi ñuy wax. Moom nee na jës bii jës bu dafa jib. Waaw, jës bu dafa jib. Bii jës bu, waaw, mu ngoog. Waaw, kon moom lim ci namm mooy la sëriñ bi di yàq yanant bi ci di ko tagg. Faaw mu wane ni tamit Yàlla fay na Sëñ Tuubaa ñu ko mën a waxaat lu mel na muy wax yanant bi. Waaw, xam nga Seex Samba Jaara, wax nga ko léegi, mook Seex Sadio Mbaye ñoo bokk lépp. Waaw, Seex Sadio Mbaye ko indi sax. Waaw, moom Seex Sadio Mbaye tax mu ñëw.
moo ko indi
Ndax moom mbiram dañ ko junjule yàgg te ñëwagul. Ndax dafa am góoru tukulóor gu mag goo xam ni bindoon na aw këyit, bàyyiloon ko ko ci kër weejuram, kër baayam, ñu daal di koy denc ci peru sàkket wi. Këyit googee am na tur wu ca nekk woo xam ni Seex Sadio Mbaye laay wax. Tur woowee am na lu ca nekk loo xam ni am na lu ca des. Waaw, leen la Seex Sidiya Baabaa ko yoroon, la ca des Maam Mor Anta Sali moo ko yoroon. Loolu nag bi ñu ko ko bàyyilee, moom gëstu na, moom Seex Sadio Mbaye, ba jot ci tur woowee nga xam ni dañ ko koo bàyyil bi mu jeexalee jàng. Téye na tur woowu di ko liggéey ba àggoon na ci màqaama. Bu guddi jotee, mbooleem ñi liggéey ci seen turu Yàlla day nangu seen tuyaaba yëpp toog ci benn turam bi mu yor. Waaw, demoon na ba ñëpp tudde ko Seydul Asraar. Sëñ Tuubaa ko woowee sax Seydul Asraar, mooy yaay sangu lasraar, secret yi. Ñi ñuy tudd naan diw sëriñu tariyaax la ak sëriñu asraar, dem na ba mooy seen sang ci xam ki mu xam turu Yàlla. Nga xam turam demoon na ci ba bu nit ñi fay ko ba noppi, bu ñëwee la muy def bu kocc koccalee ci kurusam, tuyaaba yëpp lañ koy jox. Ba bi muy ñëw ci sëriñ bi boobu ànd naag leer goo xam ni bi mu agsee, bi ko sëriñ bi xoolee te ne ko: "Ana lan nga jàppoon ba mel nii? Waaw, ana loo jàppoon ba mel nii?" Mu ni Sëriñ Tuubaa: "Xanaa di nab na bi ci jaamu Yàlla gi rek, di ci góorgóorlu." Sëñ Tuubaa ni ko: "Nëbbutu agsiwul fii." Waaw, sëñ bi ni ko: "Nëbbutu agsiwul sama kër fii, lu fi waaye di nëbb boo ñëwee dina feeñ." Ci la sëriñ bi jël der bi mu toogoon, jël kurusam, bi mu ko dóoree wenn këyit rot, ñu def ci tur yi mu doon jëfandikoo moom Cheikh Sadio Mbaye. Sëñ bi ni ko: "Yaakaar naa kii nga yoroon de." Daal ni tekk, ni ko: "Mbàkke, yéemu naa lool, wax dëgg Yàlla moom laa yoroon ba agsi fii ma agsi." Sëriñ bi ni ko: "Amoo sax tur wu mat wi, des na, def nga ci yitte lool, waaye tur wi des na." Ni ko tur yi bu doon jëmm dafa mel ni bopp ak biir bi ak geen gi. Ni ko: "Yow fi mu ne geen gi nga yor, bopp bi Maam Mor Anta Sali sama wéejur moo ko yoroon, biir bi Seex Sidiya Baabaa ko yoroon. Dinaa la boole ñett yëpp jox la ko, jox la ci ndigal." Daal koy jox lépp. Waaw, sëñ bi nag moom fa mu tolloon waxul woon ak benn góoru Yàlla ci li mu xamee Yàlla moom Seex Sadio Mbaye. Waaye bi mu ñëwee, sëriñ bi da koo dollil, complété ko ba noppi nag, wan ko ni ko nag kuy wuteeti asraar na ñëw ci yow nga dimbali ko. Wax nga ko, ku dul jëmmi Cerno Birahim wala Cheikh Ibra bu la soxlaa, ku dul ñoom bu la soxlaa na la fekk si. Waaw, yow waroo fekk kenn. Li tax waroo Cerno, waroo koo fekki, Cerno la war a fekk, waroo fekki Cerno, waru si laa fekk, yaa ko war a fekki. Cheikh Ibra waru laa fekk, yaa ko war a fekki. Cheikh Ibra daf ma bëgg bëgg ba far di man. Cerno dama koo bëgg bëgg ba far di moom. Te ñii koo ci yëkkati man nga yëkkati. Maam Mor Jaara nag day sama mag di magi mag. Mooy boo ko soxlaa na nga ko fekki, ndax mooy sunu kilifa ñun ñëpp. Nga xam ni ku dul ñii boo ma saa soxla Seex Sadio Mbay da ngay takk fekk ji ko. Sëriñ bi dëgal ko. Ba mu demee nag ba yëg loola mu yëg ci boroomam, ca la yebele rakkam nag. Booba Seex Abdul Karim Mbay fees na lo dell, ndax ñoom bu ñu fàtte ni seen cosaan kii la, kokki gi danoo jàng kokki ba naan téere yi. Booba fees na dell. Waaye mu ne ko daal feeg demoo ci sëriñ bi sama xel dalagul, demal seeti. Waaw, ndax booba mag ñi moom danoo ñàkk keñaan. Ku ci yëg ni kii moom jamono rek, loo amoon da nga koy teg ci suuf ñëw jox ko sa bopp. Ca la ñëw ci sëñ Tuubaa nag, ànd ak moom ànd bu rafet. Fi mu ne lii ñuy wax ci wolofal, li mu woy ci araba ko ëpp. Dégg nga sëñ Ousseynou bi muy ubbi léegi waxtaan wi, xasida gi mu nuyoo, Seex Samba Jaara Mbaye ko woy. Waaw, mooy bi mu nuyoo léegi, rahmatullah bi. Waaw, yaa naimal jinaani boobu xasida moom moo ko woy di ci nuyu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Gis naa xasida bu mu woy tam boo xam maam Mariama Bousso, maam Jaara Bousso la ko woy, muy xasida bu rafet, minal amaaraati kawnul ummi abidatan. Waaw, mu ngi noonu, boobu moo ko woy. Bari na ay xasaayid yu mu woy ci arab comme ni mu woyee ci wolof. Waaye li ko Yàlla may te kenn fekku ci Seex Samba Jaara Mbay mooy tagg. Tagg, man gisuguma benn woykat bu ko nuru ci tagg ni mën a taggee Sëñ Tuubaa. Maanaam tagg bi ni mu koy ràbbaleeg wolof bu xóot, bayitam bu ne buñ la ko décortiquer lu leeral la ko, mën nga cee nelaw.
Dëgg la.
Waaw, lu yomb la ci nelaw.
Dëgg la.
Xam nga tey bu waxee ci biir Jazbul Majzub bi ni ki la gënal li la gënal moo la gënal li la gënal, Ki la gënal li la gënal moo mat a am, moo mat a xam. Ne bayit boobu da ngay romb rek naan waaw, yan gënal lay wax? Ki la gënal li la gënal moo la gënal li la gënal mooy lan? Fekk doomu aadama bu nekk sa bopp la gënal. Fi mu ne nii photo sax boo ko defee ak mbooloo, bu ñu lay tàllal photo bi, sa bopp ngay njëkk a xool.
Waaw, loolu jili lam loolu lay wax. Jili lam sëñ Saliou Samb.
Waaw.
Nee na commandal photo sama bopp laa njëkk a xool.
Mu ngoog, nit ku ne sa bopp la gënal. Da ngay dégg sax olof ni la, dégg nga, sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Waaw, léegi nag kon nit ku ne sa bopp nga gën a bëgg. Mu ni nag kon ke la gënal la la gënal. Xam nga sëñ Tuubaa rek nga mën a waat ni moo nu gënal suñu jëm. Waaw, keneen ku dul sëñ Tuubaa bu waxee da nga ko sëñ bi sama bopp nag laay jiital. Kon nag mu ni ke la gënal la la gënal, la la gënal mooy sa bopp. Moo la gënal la la gënal. Ñu nag kon ke la gënal la la gënal moo mat a am, moo mat a xam, ko koy sëñ Tuubaa. Kon woy wi bayit bu nekk dafa am nu ñu koy décortiquer. Waaye woy la wu yéeme woo xam ni moom dafa am fu mu jaar ak sëñ Tuubaa, ndax moom sëñ Tuubaa war na ko këri àjjanaam moom.
Waaw, mook Cheikh Aliou.
Waaw, mook Cheikh Aliou, waaw.
Loolu la ma sëñ Mbàkke Touré di message léegi.
Waaw, wax na dëgg. Mook Cheikh Aliou Seen ñaari kër yi àjjana jàkkaarloo.
seen ñaari kër yee jàkkaarloo.
Sëñ Tuubaa war na ko këram. Xam nga ku ñu wan sa këru àjjana te génn goo àdduna, kooku ci moom lañ ko dégg. Ndar gi mu fekk baax it nekkoon fa di jàng ak di fa def ak lu nekk mu def ko fa. Ndar moom fa la jàng sampee raayam. Jàng rek dëgg piir demal Ndar. Waaye booba sëñ Tuubaa upp na jamono. Jaaxal na ñëpp.
Dëgg la.
Foo toll boo ñëwee di nga egg suuf. Kon ku ponkal la mu sëñ Tuubaa raamloo. Waaye ku fees dell la ci wilaaya, fees dell ci xam-xam, fees dell ci mën a woy, jekk woy, muy fay sëriñ Tuubaa li muy jox yenant bi. Moo tax mu ne ko nag nee nga ko yow a yow, man it man la yow a yow rek. Foo bàyyiwul ne yenant bi yow, du ma la bàyyee wax yow.
Kii ma gisee
waaw, te nag guddul fan. Guddul fan. Ndax Seex Samba Diarra Mbaye 1869 la gane àdduna. Génn àdduna 1917. Kon soo ko xoolee li mu dund lu tuutee tuuti la. Waaw, xam nga ko guddul fan. Ku gane àdduna 1869, loolu de 31 ans. Nga bu agsi ci 1900. Nga dolli ci 17, 48 ans presque ngay am. Nga xam ni kon ku gàtt fan la, guddul fan. Waaye bari xam-xamam ak am cëram ak sëriñ bi teel koo yebal mu war a dem àjjana.
Moo yóbbu loolu.
Tax na mu ba fi téere yoo xam ni kenn xamut nu mu toll, te yi feeñul sax ëpp yi feeñ.
Dëgg la.
Te woy na ci fànn yëpp, waaw.